Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, c'est la première fois ma jàkkaarloog sëriñ bi di def ak moom émission, reetaanul muuñul. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Modou Lo Ama Baldé daan nañu mbër mi. Man mbër la ñu daan. Mu ne ma kaay ma wan la ko, ndax leget gi bu ma ko tiimee jàkkaarloog ndox mi. Nee na ma ñaari mbër yaa ngi jàkkaarloo ci leget gi nii, ma leen di seen arbitre sifflé na. Mbër mi daanu laa koy laaj ban mbër la. Kii nag du ragal te du tapet. Nee na ma kenn mënu maa xoqatal ba li ma gis ci seet ma koy làq-làqal wala ma koy nëbbu. Mbër mi daanu tey la ñuy wax kan la ci ñaari mbër yi. Tey ñu ngi ci cabinet Tawfekh war a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Cabinet bi nag mbokk yi, fii mën naa ne ab centre la. Li fi nekk ci ay néeg yoo xamante ni ay bërëbu fajukaay la, kenn xamul nu mu toll. Danañ leen ko décortiquer, wan leen ko. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais balaa boobu li xew mooy làmb ji. Dañuy ñëw directement ci combat bi. Sëriñ bi, teg nga sa leget, teg sa ndox. Léegi jëlal leget gi, jël ndox mi, ñu defee ko kon na mu ko daan defee. Ginnaaw bu làmb masaan am, yaa daan génn ne diw mooy daan, diw mooy daanu. Modou Lo Ama Baldé.
Dégg. Billaahi wallaahi tallaahi, bépp sëriñ booy dalal impro xam na ne maa ko dàq seet, man Cheikh Baye.
Mais loolu foo ko teg?
Lii ndox la, su ma ko téyee amul lu ma la mënta wax si àddina. Lii mooy seet ak rawaan gi.
Allahu akbar.
Dégg. Modou Lo ak Ama Baldé ñi ngi nii sama kanam, su ma neexee ma wax la ki si daan.
Làmb la joo xamante ni sëñ bi tey moom la Sénégal yëpp doon Waaw.
déglu. Su ma lay seetal man. Seetal ki gën a dëgër bopp Sénégal, ki gën a dëgër bopp nga xam ne sëriñ si dañ koo lekk.
Waaw.
Toroxal ko ba amul dara.
Waaw.
Mu ñëw si man, jox ma turam ak turu ndeyam, mu xool. Dégg.
Waaw.
Man si biir poos laay dugg di wax nit ñi seen jàngoro yi. Amul benn sëriñ bu ñemee lii may ñemee di ko wax man. Bëri na ñu may seetal, yow mii di wax ak man, yow bu fekkee ne atte nga lu leer. Ay nit dañ lay oo ne la kanaa da ngaa wax Cheikh Baye sama problème. Xam nga lu tax loolu? Du ma moromi sëriñ si, dégg.
Waaw.
Yàlla dafa ma may seetu rawaan, du ma ko tëkkale ak nit.
Mais ndax seetu rawaan gi mën na gis nit ku lëndëm? Parce que am na nit ñoo xamante ni seen rawaan dafa lëndëm.
Njaaloo bay bëgg a dee, njaaloo la, njaaloo bay bëgg a dee, soo ñëwee ma gis la. Njaaloo bay bëgg a dee, ma jox la gàllaaj nga sangoo ko, ubbi am alal, lijjantiwuma ko. Xam nga man lu may gëm?
Waaw.
Damay dimbale nit ki. Dégg.
Waaw.
Cheikh Baye ngay wax ak.
Waaw.
Mooy sëriñ boo xam ne moo ëpp personnalité si sëriñ yi si lu Yàlla bind. Man duma sëriñ bu tuuti. Gis nga seet.
Waaw.
Demal nga wëri.
Waaw.
Ki la wax ne la man sëriñ du ma gis. Mu jox ma turam ak turu ndayam.
Waaw.
Ma dugg biir caayam ji wax ko lu mu du dégg. Nañ wax si leneen, ñu bàyyi seet gi.
Mais Cheikh Baye, tey da nga ubbi cabinet bu bees, muy cabinet Tawfekh, donte sax installation yi des na, waaye dama ne naa am luñ ci cof rek wan ko Sénégalais yi. Faj da nga cee am ak may. Tey ku ne Cheikh Baye Ibrahim Niass xam ne garab da koo man, dafa maîtriser plante. Cheikh Baye, sungu faj nga ci ku ne. Nit dem na hôpital, génn yor këyit di jooy, ñu ne ko lan la? Mu ne feebar bi ma dal kat du wér. Ñu yebal ko ne ko demal ca Kaolack nga fekk ci Cheikh Baye ca Ngaan. Jamono jooju am na bis yoo xam yaa ngi koy nekk Kaolack, waaye am na bis yoo xam tamit Dakar nga koy nekk, dana ci ñëw. Mu ñëw nga jox ko garab mu wér. Ba ci ni nga ñëwee Dakar sanc fii ci Tivaouane Peulh, nga xamante ni dëkk bi li ëpp ci ñoom fii la ñuy fajoo ci cabinet bi, parce que nangu ñoo xaar cabinet bi pare nga inauguré ko. Dañuy ñëw nga jox leen garab ñu jëfandikoo ko. Ku amoon diabète wala impuissance sexuelle wala hémorroïde, bu tàmbalee traitement am wér. Ci jàngoro yi ñëw, Cheikh Baye, tey boo xoolee da nga bind impuissance sexuelle. Ñu njëkkee ci jàngoro yi néegu sëy yi, góor ñu bëree bëree bëri mënatuñoo sëy 10 minutes.
Bii garab yi kàttan gi la. Bëri na ñoo xam ne ay sëriñ lan. Dañuy prête sama téléphone bi wala sama YouTube bi, wala su ma defee impro vidéo ñu koy dagg di ko dugal ci Facebook bi. Man duma sëriñ boo xam ne nii dañ may dagg di ma partager, bëri na trop. Dégg.
Waaw.
Góor bu mënta sëy ba nga xam ne dañoo wax ne mënta sëy.
Waaw.
Wala góor ñàkk arwa ba nga xam ne gisatoo arwa mu taxaw.
Waaw.
Pommade bii.
Waaw.
Ñaar la siy jël. Nu mu bëgg mu toll noonu lay toll. Xam nga yaa ngi daan dégg ñu bëri naan demal si pommade góoru Saalum, xaw ma góoru lan.
Waaw.
Bii damay wax góor ñi ne leen, képp ku ko soxla.
Waaw.
Te it dafa am lu may alerte lu bëri pour nit ñi xam ko.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy del sama vidéo di ko dagg di si jaay kattan.
Waaw.
Man numéro, benn numéro laa amee buy jaay kattan.
Mooy ban numéro?
Mooy 77 693 57 57. Képp ku gisut numéro boobu ba gis beneen numéro, du Cheikh Baye. Bëri na nag ñu ma koy kalaame, ndax man dégg bu góor tëlee tëlee ba nga xam ne mënta sëy, bu ñëwee dama koy dimbale mu sëy. Kanaa looloo gën a garaaw.
Allahu akbar.
Bu góor tëlee ba mënta sëy, bu ñëwee dama koy dimbale mu sëy, dama koy jox loo xam ne day dem sëy. Kon am na yoo xam ne buñ koy wax di ko def, dañ ko wax en tant que nit ak nit. Man émission yi may def di ko wax mooy dama am argument yu may teg di ko wax. Réew mi dañ ma bëgg, te réew mi dafa am fuñ ma teg. Tey Soo waxee Cheikh Baye, li lay njëkk a wax ci Cheikh Baye mooy lan?
Waaw.
Dafa mën a ñaan. Dafa mën a seet.
Dëgg la.
Dafa nekk koo xam ne lu mu la defal da nga koy gis. Dégg, bëri na ñu ñëw ci man, gént moo leen booleeg man.
Gént, kon nit ñi dañ lay gént di dikk.
Nit ñi dañ may gént di ñëw di ma seet si. Gannaaw loolu may wax ñu bëri na leen gis nga faju.
Waaw.
Dafa am. Dégg, xam nga lu tax ñu jël ay millions def ko ci clinique, tabax ko cabinet? Cabinet mooy fi ngay présenter pour nit ñi ñëw di la seet si. Dafa bëri sëriñ yoo xam ne tey ay appartement la ñuy jël. Suñ jëlee appartement tey, weer bi daneen fa nekk def fa weer. Beneen weer bi ñu ñëw demaat demaat faneen. Boobaa client bi lay jox xaalis tey, man nga ko arnaquer ci sa alal. Mais tey boo defee cabinet tey nekk sa biir kër tey, ndax da nga am erreur ak client yi?
Waaw. Déedéet.
Looloo gën a tax ma tabax cabinet pour ñi may pirate. Man képp ku ma soxla man ngay jàkkaaroog. Jafe naa nag lool.
Waaw.
Du ma wax ne jafewuma. Parce que bëri na ñoo xam ne dañuy nekk weer di ma oo duñ ma jot. Li tax nag loolu lenn la mooy man damay liggéey.
Waaw.
Tey ku xool fii tey li fi nekk tey, da nga xam ne sëriñ bii yaa fa sut. Sëriñ buy liggéey la. Gannaaw loolu ñi def fi xamb yoo xam ne dégg. Waxal si xamb yu muy càngat gi ñu daan joxe.
Càngat la ju am solo, càngat la ju yéeme. Mais Cheikh Baye, balaa boobu dafa am benn compte Facebook boo xamante ni c'est un arnaqueur. Day jël sa vidéo yi ak vidéo ñeneen ñi ak vidéo benn paa di ko dagg di ko dugal ci Facebook bi, di ko publier, di mbubboo seen tur. Mi ngi bind ci benn tur benn Facebook bi Cheikh Nourou, am na bu ñu bind tamit Cheikh Nourou Jalaluddin, am na bu ñu bind Cheikh Nourou Dine. Numéro bi mooy numéro arnaqueur bi, ku ko gis na nga ko signalé ndax gendarmerie mi ngi koy wër. 76 464 96 76. Numéro bi c'est un voyou, c'est un bandit. 76 464 96 76, numéro Tigo boobu arnaqueur la, mooy arnaqueur nit ñi di lekk seen xaalis. Ak beneen numéro 76 464 96 76 ak 76 364 85 85. Numéro bi numéro arnaqueur la, ci Facebook bi la nekk, mi ngi jaay nit ñi ay garab di ko jox nit ñi ñu koy jëfandikoo di ñàkk seen bakkan. C'est un bandit, na ko ñëpp xam. Gendarmerie nag mi ngi koy wër, képp ku ko jàpp da am na neexal gu duun goo xamante ni danañ ko ci teg, parce que téléphone am yi muy utiliser yëpp jàpp nañ ko. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy li nga wax sànq, xuus si ànd ci leeral.
Gis nga arnaqueur yi.
Waaw.
Man am na ñoo xam ne sama yaram si lañ demee microgoa.
Allahu akbar.
Si samay vidéo, si samay image. Tey damay wax benn wax bu am solo pour ñu xam ko. Soo demee bay bind Facebook, bu si def Jalal. Parce que Jalal doomi Cheikh Mahi Cissé la. Amul nit ku ko gën a sell si àddina. Amul nit ku ko gën a jub si àddina. Amul nit koo xam ne gën na koo am imaan. Kon kooku du ku ñu jël téléphone am, turam di si def benn arnaqueur boo xam ne day jël turam di def Jalal. Jalal du sëriñi taarix. Du sëriñ boo xam ne dafay wër di taxawaalu wala dara. Jalal kilifa la. Maa ngi koy nuyu bu baax sëriñ bi, ñu ngi lay ziar lu bari. Gannaaw loolu, arnaqueur ñu koy def dégg.
Waaw.
Su ma la waxee dara pour nga xam ko mooy ay junney nit ñi ngi liggéey si turi Cheikh Baye, alal gu du jeex. Kanaa xamoo jamono bi ma fi indee ne fotol sa loxo ndeyjoor, ma wax la li nekk sa yaram. Ñu bëri boo leen ooyee xam nga lu ñu lay wax? Man la Cheikh Baye, Gaawaan laa dëkk, 26 laa dëkk. Tey nag ñu bëri boo leen ooyee xam nga lu ñu lay wax? Man la Cheikh Baye, Tivaouane Peulh laa dëkk. Soo ñëwee ba lii tel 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 tel, parce que ki lay arnaqué dafa fekk daf la jege. Mais nag damay wax man ñaari argument pour ñu xam ko mooy képp koo xam ne yaa ngi joxe sa xaalis di ko jëmale si turu Cheikh Baye, oowal Cheikh Baye appel vidéo ba gis ko. Dégg, damay lancer message boo xam ne direct gendarmerie laa koy wax ak police. Amul benn nit bu ma mos a jox alalam ma am ak moom maslaha bu salte. Dégg, ñi may ñaanal ay fukki at laa leen xam. Te boobu ak léegi ba léegi maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Su ma demee nag ba taxawal cabinet di ko tabax, mu pare, àddina bi yëpp war fee ñëw. Ngor ak jom moo ma may lool. Kon man duma nit koo xam ne ay nit dañoo war a nekk ci sama der bi di ma lekk comme dëmm. Dégg.
Waaw.
Man tolloon na jamono bi may nit ñi di pirate dëgg. Tuddee soon ma dee. Dama daan feebar rek. Parce que chaque jour nga gis sama vidéo ci internet bi. Te Cheikh Baye dégg mi mooy sama seede, sama sortie bëriwut. Man réew mi ñoo ma bëgg. Gannaaw loolu, Ñi ngi
Waaw. Cheikh Baye, nañ ñëw ci ndox. Xam nga gars yi boo leen toppee day ëpp loxo. Ñu ñëw ci ndoxum siti, ndax ndoxum siti jàngoro la joo xamante ni lu doy waar la. Kii tamit ab arnaqueur la moom. Numéro am 76 868 76 91, 76 868 76 91. Numéro arnaqueur la boo xamante ni day nekk ci TikTok bi di arnaquer nit ñi, di lekk seen xaalis, naan sëriñ la te moom du ab sëriñ. Benn paa nag lay mbubboo naan moom la, di jaay ay garab, di lekk seen xaalis. Bandi la, képp ku ko gis na nga ko signalé, ndax gendarmerie mi ngi koy wër actuellement ni. Numéro am mi ngi ci réseau gendarmerie yëpp ak réseau police yëpp. C'est un arnaqueur. Des fois sax mu wuyoo turu Cissé, des fois mu wuyoo turu Cheikh Ahmed. Kooke tamit c'est un bandit. Sëñ bi, ndoxum siti ak hémorroïde yaa ngi koy faj bu baax a baax.
Li ma siy def man, diggante daaw jéeg ak ren, gisuma benn sëriñ bu ko si def.
Dëgg la.
Hémorroïde feebar la boo xam ne bëri na góor ñu tële, hémorroïde moo leen tax a tële.
Dëgg la.
Bëri na góor ñu tële, siti moo leen tax a tële. Dégg, traitement bi 3 fan la.
Dëgg la.
Kooku du ma si détail, traitement bi 3 jours la. Dégg.
Waaw.
Cabinet la amee di faj.
Allahu akbar.
Mboolem luy jàngoro ju baax joo xam ne duur luy lor nit, boo ñëwee 3 fan lay dañ. Maa ngi la doon wax xam yi yeggaliwuñ ko. Dafa am cangat yu fi nekk yoo xam ne soo sangoo sa rawaan bi daf fiy des. Laaj la dee. Tey dama lay wax lu garaaw lu la sëriñ dut wax. Soo sangoo, rawaan bi daf fiy des.
Day des fii ci kër gi.
Mooy rawaan bi la doon sonal day des ci kër gi.
Allahu akbar.
Laaj la dee. Xam nga lan mooy dee? Laaj ma lan mooy dee.
Lan mooy dee?
Nga takk jabar.
Waaw.
Mu dem ba sim yàgg ne la bëggatut sëy bi, loo koy wax? Dolloo ma li ma la joxoon.
Waaw.
Rawaan bi daf lay laaj dee, nga jox ko ko nga dem.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay tekki, am alal, am ubbeeku.
Allahu akbar.
Ba pare ñaareel bi ñi tàggatal la ko, mu lay ubbil wërsëg di la ko indil.
Allahu akbar.
Cheikh Baye ngay wax ak du sëriñ boo xam ne day toog média ngir micro, déedéet. Man réew mi ñoo ma njëkk a jox preuve, dégg.
Dëgg la.
Sama téléphone bii nii, ay preuve rek a si nekk.
Waaw.
Aw ma si benn négatif boo xam ne nit daf may oo ne ma Cheikh Baye yaa ma bett. Xam nga lu tax? Parce que man ni ma lay waxee, noonu laa lay fajee, noonu laa lay dimbalee.
Waaw.
Dégg.
Waaw.
Xam nga luy sëriñ?
Lan mooy sëriñ?
Nga am xaalis ba pare di dimbale nit ñi te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Cabine bii, est-ce que xam nga ne alxames day def social?
Waaw. Ah.
Mboolem lu ñu fi liggéey ay ordonnance lañ koy jëndee.
Allahu akbar.
Mos nga gis sëriñ bu def loolu?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ne samedi day def social?
Allahu akbar.
Mboolem newetaan, mboolem conférence, mboolem lu ñu yëgal, si jour boobu lañ ko siy génnee di ko joxe. Gannaaw loolu nag, si ñi dëkkandoo yi ñu dëkk ak dañ leen di dimbale ji te Yàlla tax. Lii bi mu taxawee ba léegi ñëpp fii ñëw di ñu ñaanal. Cabine bu ubbeekoo gud, nit ñaa ngi daw di ñëw. Tey lu tax émission bi guddee lan la?
Dëgg la.
Waaye nag gis naa tey lu yéeme tey dégg si làmb gi.
Loo gis ci làmb ji?
Modou Lo laa gis mu sol lu zone.
Waaw.
Ay suma doon moom cey Modou Lo ñu koy digal.
Ci open press ba loolu la sol de.
Modou Lo ñu koy digal. Waaye nag xaj na mën na dem ba si biir làmb gi.
Waaw.
Far Yàlla def dégg.
Waaw.
Làmbu xaalis la ak sarax.
Dëgg la, dëgg la.
Amaa nag gis naa ko mu nellu. Mais amaa nañ ko dimbale mu am xaalis.
Dëgg la.
Waaye nag Modou Lo moom,
Waaw.
nañ ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu. Gis nga dégg. Dinaa la jox tey benn tettal ak benn secret tey. Su duwutoon li ma la wax na la dootuma waxati si làmb tey. Ma ne la diw mi mooy daane.
Allahu akbar.
Waaye dama laa waatal ne la làmb moom du ma si waxati. Victoire baa ngi sama loxo.
Waaw.
Benn carte kat daf ma oo ne ma, lu garaaw la may, lu garaaw laa lay wax, émission bi day solo. Dama bëgg nga wax ma kuy daan si làmb gi. Dama koo teg ak koo xam ne 20 millions, 20 millions lañ teg. Cheikh Baye, loo ma laaj ma jox la ko nag, xam naa ne ba ma waxee di way daan. Ma ne ko damaa bàyyi làmb. Moo tax mbër yi nañu ut mystique. Mbër yi sax sa anniversaire sax mën na laa ñàkk daane si baatin.
Ah bon?
Billaay, sa anniversaire sax mën na laa ñàkk daane si baatin.
Allahu akbar.
Mais nag gox ak gox la. Gox ak gox moom lu ne xaj na si.
Pikine, Guédiawaye.
Nay rëkk rek.
Pikine, Parcelles.
Pikine, Parcelles, gox ak gox la. Waaye nag couleur bu zone bi moom jar naa wax daal.
Jar naa wax.
Waaw.
Am na loo gis ci zone Modou Lo bi?
Non, couleur Non, couleur bu zone bi moom jar naa wax.
ba mu soloon ca open press ba.
Xaw ma nag lu tax mu indi ko.
Waaw.
Waaye jar naa wax. Dégg.
Waaw.
Sëriñ su bëree bëri bëri ñi ngi wax si làmb gi nañ def nànk. Li ñuy wax ñoom seen bopp sax xamuñ ko. Gis nga làmb Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Ana ñi waxoon làmb gi du am?
Bëri na.
Ana sëriñ soos?
Ñu ngi fi de, ñu ngi nooy di naan café ak tee.
Digal man sëriñ si. Nañ bàyyi di joxe victoire, dégg.
Waaw.
Képp ku amul seetal rawaan mënoo xam li xew suba.
Wallaahi ndeysaan.
Bi may wax waa Pastef na leen Ousmane Sonko dafay dem koso, dafa am ku ma saaga ndey si commentaire. Ne ma yaa mën a fen, waxoo dëgg, da ngay fen rek. Ma ne ko yow man maa la gën a bëgg Ousmane Sonko, day dem koso.
Allahu akbar.
Génne leen sarax nag bu ñuul, ñu ne ñi ay arnaqueur leen. Ana mu tey? Dañ ko ñaanal Yàlla ba nga xam ne Yàlla du ko rey si kose gi.
Dëgg la.
Réew mi fi mu toll nii dafa laaj yëngal si baatin. Du doole, du xëtër.
Waaw.
Gis nga président Sénégal, Yàlla joxagu ko kenn. Lii maa la ko wax.
Allahu akbar.
Moo tax kenn ñëmut a yàq xaalis. Mos nga gis nga parrainage yi gars yi yàq si xaalis?
Déedéet, déedéet.
Kenn ñëmut a génnee xaalis di ko teg si taabal.
Dëgg la.
Parce que ñi jëm yëpp kenn óolut moromam.
Wax nga dëgg.
Waaye nag li ma lay xamal ba xamal la ko mooy.
Waaw.
Man clinique bee ma ñor, nañ waxtaan si clinique bi.
Clinique bi bokk na ci Liñ ciy faj mu nekk loo xam te ni lu am solo la.
Parce que lële.
Mais sëñ bi, dama gis ay téere yoo xam te ni yii ay théorie la, yii ay ndomba la, yii lu mel ne ay genre béjjën la. Ñett yi lu muy def ci yaramu doomu aadama?
Téere bële def béjjën bi.
Waaw.
Képp ku ragal sa bopp laa la wax de.
Waaw.
Ngay dox guddi. Boo koy takk 200 mètres nit du egsi si yow.
Kon kaaraange la.
Kaaraange gu mat kaaraange la. Bi am bopp naat bi. Soo amee place bëgg nit ñi di ngay bamax nit ñi di tëj. Wala nga nekk si bitim réew bëgg tubaab bi topp la, wala ngay ut kayit mu jafe. Dee ko takk nga xool foo dem dañ lay jox kayit gratuit.
Dëgg la.
Ndomba gële nag.
Waaw.
Mooy kaay dénkal ma.
Kaay dénkal ma. Lu muy
Soo naree am problème dëgg, biir bi métti la lay def.
Allahu akbar.
Dëgg Cheikh Baye ngay wax ak kilifa gu mag ngay wax ak.
Wallaay ndeysaan Cheikh Baye.
Man dafa am lu ma Yàlla may.
Cheikh Baye Niass.
Man dafa am lu ma Yàlla may dégg. Kanaa gisoo ren li ma def gàmmu Medina Baye?
Social bi riis na.
Dama ko defa defa def ba mu dama rey nag, rey nag, rey nag ba mënatuma rey nag, di dem si poulailler yi di jàpp seen ganaar yi di ko joxe.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñun guddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ siy def si suñ doole lay doon. Te nit duñu ko kalkinal.
Dëgg la.
Li ñu may loolu xam nga lan la dégg? Di ñaanal jaami Yàlla yi ñu di ko gis. Jaami Yàlla yi di kontaan, di am mbégte, di ànd ak ñun. Moo ñu may loolu yëpp.
Dëgg la.
Waaye nag du ñu ànd ak kenn lu dul dañuy ànd ak moom te Yàlla tax. Duñ duggante kenn lu dul dañuy duggante nit te Yàlla tax. Fii nag
Waaw.
kenn du ñëw si dëkk di beddi maire. Mooy Papis, mooy maire Tivaouane Peulh bi.
Maire Tivaouane Peulh.
Quartier bi ki ko dirigé mooy quartier Fati.
Waaw. Quartier Fatick nekk nii.
Ñaar ñii kenn du leen xalab.
Déedéet.
Bis bi ñoom laa ko parrainagel.
Waaw.
Li tax ma parrainage ko mooy Basa des bas dañ see war a waxtaan de, da nga ko
Am na ko dese. Xam nga président Bassirou Ka fa mu bokk ci parrain yi.
Xam nga bas Xam nga bas duut ku ñuy cof.
parrainé sa bis bi. Dëgg la.
Xam nga la tax duñ ko cof?
Waaw.
Bas daf fee nekk ak Ifa.
Waaw.
Nekk fekk Ousseynou Diop. Kon ñett ñooñ duñ leen cof.
Déedéet, déedéet.
Waaye nag Basiiru moom dafa doon yow sa nit xaasatan.
Waaw. Wallaahi kër la ma may kër.
Te ba mu lay may terrain nga wax ma ko, dama ne la dana la ko jox. Dëgg la wala dëgg?
Terrain la ma jox.
Nga xëy oo ma ne ma bas jox na ma terrain, tegal ma si 2 million.
Wallaay, wallaay.
Kon kooku lu mu la deseel?
Dara.
Bis bi nag bisam la.
Waaw.
Bis bii bisam la.
Waaw.
Su moyee moom nag amut keneen koo xam ne mi ngi Tivaouane Peulh te yëgalul la bis bi.
Waaw.
Waaye ñoom ñii ñoom moom dañuy dem ba si ñoom ne leen bis baa ngi nii.
Ouverture cabinet bi.
Bas damaa dégg si moom ay kàddu yu rafet. Miinu ma ko, xamuma ko, mais damaa dégg si quartier bi ay kàddu yu rafet. Ba pare ñaareel bi mu doon koo xam ne taaliba Cheikh Béthio Thioune la.
Dëgg la.
Dëggu ko ba mu jeex takk. Kon kooku tey boo ñëwee goxam lan nga war a wax?
Du la jaay téere mukk ba ngay tabax ñu naan la arrêt d'Escos du def yooyu de.
Jeex na léegi nag, looloo tax ñun bis bi ñu oo ko si.
Dëgg la.
Xam nga bis bi dégg. Dama see oo sëriñ daara yi. Bis bi sama mag laa ko tuddee, boo xam ne bokk na si koo xam ne dafa nekk si sama avenir yi àddina, muy sëriñ daara aaxa bu ñes.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ daara aaxa bu ñes bi may ñëw Dakar, ñu bëri dañ ko doon wax bu bàyyi dem Dakar. Man dégg ba ma juddoo ba léegi si itta laa nekk.
Dëgg la.
Nee naa la su ma amaan 100 dama koy dedde la di ko lekkee par 100 francs.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax su may nit di toog di ma xool reetaan daf may jàpp.
Dëgg la.
Looloo tax ma mën a ànd ak miskin. Gannaaw loolu Yàlla may ma ñaari soxna yoo xam ne dañoo baax lool.
Ndeysaan.
Muy ki nekk Kaolack ak ki nekk Dakar. Ki nekk Kaolack mooy Fatou Seck, ki nekk Dakar mooy Zeynab Aïdara. Ku si nekk bayal nga ma si gox bi ma nekk ak yow loo xam ne woy wudut fay la.
Wallaay ndeysaan.
Tey boo ñëwee Dakar tey ñëpp dañ naan bàyyi soxnam si dafa baax. Boo ñëwee Kaolack ñëpp dañ naan bàyyi soxnam dafa baax. Xam nga lu tax loolu? Soxna bu melut noonu sëriñ boobu day échec.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla may la soxna yoo xam ne dañoo jullite. Man sama soxna si nekk Dakar.
Waaw.
Diiran ma wax na damay ubbi cabinet bi ba léegi lekkut naanut, chaque jour mi ngi daw rek, kum xam mi ngi koy oo.
Wallaay ndeysaan.
Dem na ba mujj si sax mairie Sangalkam bi jëli na ko tey pour mu dugal ko si bis bi.
Waaw. Ndeysaan.
Kon kooku lu mu la deseel?
Dara.
Ka nekk Kaolack moom it mi ngi wax lu mu mën si ñaan pour Yàlla def jàmm. Kon dégg man aw ma dara lu may wax. Oo naa ñëpp.
Am na lu des de.
Téere yi. Li si des yëpp nañ ko def à chiffre dégg.
Waaw.
Le 18.
Waaw.
Dama lay wax lu yéeme loo xam ne sama xol laa ko tibbee man le 18.
Waaw.
Muridi laa ko may, Baay Faal yi laa bëgg ñu cantal ma fii.
Wallaay ndeysaan.
Lu garaaw laa lay wax, jox naa leen cant gi ne leen le 18 nañ ma yëngalal fii.
Ci ouverture cabinet.
Ouverture cabinet bi le 18. Baay Faal yi laa ko jox. Dem naa ba seen jëwriñ bi, waxtaan naa ak moom, le 18 ñoom laa ko jox. Le 19 nag mooy cérémonie officielle bi nga xam ne Impro TV moo koy couvrir.
Wallaay ndeysaan.
Bis bi bisi Impro la, lu ñu si Impro defut kenn du ko si def.
Dëgg la.
Mënuñoo bàkk, mënuñoo wax dara lu dul ñun Medoune Diouf rek la ñuy waxal.
Dëgg la.
Li tax ñuy wax ak Medoune mooy Medoune bokk na si koo xam ne daf ñuy encourager toujours, di ñu digal. Gannaaw loolu, le 19.
Waaw.
Dañ fiy jàng Alxuraan. Dañ fiy ñaanal nit ñi. Dañuy ñaanal réew mi it.
Waaw.
Am na ku ma dee démb na ma ñaanalal Amadou Ba, ma ne ko Amadou Ba dinaa ko ñaanal, waaye foog mu egsi si man. Man dégg du ma ñaanal ku ñëwut si man.
Dëgg la.
Ousmane nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Xat-xat yim ne, Yàlla génnee ko si. Te dégg.
Waaw.
Parparloo bi métti na. Jaxasoo yi métti na. Te réew mi dafa am tension bu fi nekk.
Dëgg la.
Maa ngi massawu xew-xew yi nga xam ne am na si gannaaw. Yi nga xam ne Kaolack lañ ko tudd, muy góor jigéen bi nga xam ne dañ ko rey. Dégg loolu dafa métti.
Wallaay wallaay wallaay, lakk nañ ko de, dañ ko lakk.
Waaye dama wax ne tey ñun ñëpp nañ delloo suñ bopp si Yàlla. Ñi xam ne dara amul lu dul Yàlla. Dara matut lu dul Yàlla. Ñu fexe génn si xaraami góor gu jigéen yi nii ñuy wax nii. Dégg.
Waaw.
Zaman bi métti na. Mooy àddina métti na. Te àddina li tax mu métti yëpp, borom ñaari tur yi rek la. Nañ delloo suñ bopp si Yàlla, ñi xam ne ñun ay jullit lan. Nañ delloo suñ bopp si Yàlla, ñi xam ne ñun ay nit lan yoo xam ne bu ëllëgee diine lislaam moo ñu mën a yóbbu fi ñu jëm. Képp ku gëmul Yàlla di gëmi leneen, bu ëllëgee safara dana la amadu. Lakk gi nag kenn ñaanut Yàlla ñu lakk nit ba mu jeex takk. Waaye nañ Yàlla rek na góor ñi nekkaat góor, jigéen ñi nekk jigéen. Dégg.
Waaw.
Métit métit yi nekk yépp, lii rek moo ñu ko yóbbee, diggante lesbienne góor jigéen, lesbienne góor jigéen. Réew mi dem nga ba mujj si yow sax mënoo xàmmee kuy góor ak kam mooy jigéen. Kon fan lañ jëm ñun?
Wallaahi wallaahi.
Kenn du si wax.
Dëgg la.
Lu am rek ñu ne noo déedéet, loi loi du loi. Xam nga àddina lan la? L'islam boo xasee na man jullit laa, li la l'islam sartoo rek si nga war a nekk. Sartaay l'islam mooy lan? Mooy nga ñekk sa bopp yow si Yàlla, ñekk sa bopp si sa diine. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw ak avant muy ñëw, ñi ñaa ngi sëy, ñi ñaa ngi lekk, ñi ñaa ngi naan. Mais bi muy ñëw Yàlla daf ko mottali, mu indi ñu imaan.
Waaw.
Imaan googu na des seen biir xol yi. Dégg ñun ñëpp dafa mel ni dañoo amatul imaan. Dégg dañoo bokkaale bokkaale ba xamatuñ fi ñu jëm. Kañ la ñuy bàyyi?
Dëgg la.
Ñun nag cabinet bee ñu yor, cabinet bi moo ñu ñor. Seen liggéey la ñuy wax. Waaye am neen àq mën a wax si réew mi. Président Sénégal mi ngi sama loxo.
Yaa ko téye.
Maa ko téye. Ki ko war a doon maa ko koy def.
Allahu akbar.
Dégg.
Waaw.
Seet ak rawaan gii di leket gii.
Waaw.
Amul lu ma dul wax.
Lépp la lay wax.
Nañ tëj émission bi ngeen delluwaat Dakar.
Bala ñoo tëj émission bi, Cheikh Baye, ñu ñëwaat ci ñi nga xamante ni ba tey police ak gendarmerie ñi ngi leen di wër. Mooy délinquants yi nekk ci internet bi di dagg vidéo jàmbur yi di ko publier ci Facebook bi. Boo leen wooyee ñuy fen naan ñoom la sëriñ bi, wala dugal vidéo pa wala vidéo sëñ bi wala vidéo ñeneen. Bokk na ci numéro bi, ku ko gis na nga ko dénoncé, police nga koy wër, 78 540 63 79. Numéro boobu mu ngi ci Facebook bi, moom it ci arnaqueur yi la bokk, police nga koy wër. 76 464 96 76, numéro arnaqueur la. Moom it des fois mu tudd Mohamed Thiam, des fois mu tudd Cheikh Nourou Dine, des fois mu tudd neneen ak neneen ak neneen. Ñoom ñëpp seen i photo dañu leen ko andil ci prochaine émission, war leen ko, c'est des bandits, gendarmerie nga leen di wër. Kii tamit numéro la boo xamante ni gendarmerie nga koy wër, 78 017 59 29. Numéro triant la boo xamante ni day arnaqué, di dugal ay numéro nit ci ay garab, ñu koy woo mu leen di encaissé. Moom it ñu ngi koy wër. Bokk na ci 76 794 57 83, numéro arnaqueur la. Moom it képp koo gis na nga ko signalé te xam ne police ak gendarmerie ak Rebeuss am na fa dëkkuwaay, ndax arnaqueur la. Ci Facebook bi lañ nekk, des fois ñu tudd Mohamed Thiam, des fois ñu tudd Cheikh Nourou Dine, di arnaquer nit ñi, di lekk seen xaalis yi, di jaay ay garabu kàttan, di ci nax nit ñi. Numéro yi ngeen gis ci YouTube bi mooy numéro Cheikh Baye Ibrahima Niass. Ku ci wootee moom ngay jot, mooy numéro yi dugg Improd.
Bépp numéro bu ngeen gis mu dagg ko dugal ko ci TikTok bi, na fekk mu nekk numéro yi nga xamante ni moom ngeen gis Mprod montage ko, mu nekk ci montage bi. Beneen montage buñ ci modifié rek, c'est des arnaqueurs. Ñoom ñëpp nag yoon dana leen teg loxo.
Te it dafa am beneen affaire it. Même si Mauritanie, même si Mauritanie, arnaqueur bi mi ngi foofu. Te Mauritanie benn numéro moo fay jaay kattan. Mooy ñi nekk Mauritanie xam nañ ko. 44 13 76 72 mooy Souleymane. Ku may Souleymane daawi la garab gi. Gis nga arnaqueur bii ngay wax nii. Est-ce que xam nga ne daaw indil na ma problème boo xam ne problème yi 450 000 la bu mu jaay ñetti yoon nit garab yi kattan.
Cheikh Baye, amagul naa ci ñett seen photo. Photo yëpp dinaa ko teg. Am na ci yenn yoo xamante ni dinaa ko jox Adamo.
Ma dem Maroc. Jël arnaqueur bi estati numéro arnaqueur yi. Ñi may message man su ma la ko waxoon da ngay wax déedéet. Gis nga arnaqueur yi nii. Nañ ba xel na àddina du dara. Nit li nga man posel sa bopp nga jaay sa bopp. Dégg da nga si wax, waaye nag li ngay def nii mooy solo bi. Parce que nit ñi dañoo sonn te nit ñi li ñu amee kenn moomu ko, ñoom ñoo ko moom. Te nit ñi dañuy nekk si xat-xat yoo xam ne chaque jour nga nit nax la si turi Cheikh Baye, même si seet sax nit dalee nax na la man maay Cheikh Baye, maay borom seet rawaan gi, Cheikh Baye ngay wax ak kay maa ngi nii oo ma soo ma ooyee da nga ma jot. Yooyu yëpp ay fen la. Cheikh Baye ay numéro mi ngi si tab, mi ngi si plateforme Impro. Képp ku soxla Cheikh Baye duggal foofu, boo duggee da nga gis numéro Cheikh Baye. Ñeneen ñi nga xam ne bëggun loolu nañ dem ni leen di nax rek. Waaye nag garab yi kàttan gii.
Waaw. Sëy rek.
Dégg da ngay sëy bay bëgg a dee. Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Yan numéro mooy jaay kattan bi?
77.
Waaw.
693 57 57. Te kattan gi buñ la koy libéré.
Waaw.
Ku la ko mën a jaay suñ la koy libéré. Wala ku la ko mën a jaay te jigéen oowu la ne la kattan gaa ngi ñëw. Jàppal na kooku day fen. Parce que garab gi ñu nekkun si loxo. Faneen la garab gi ne te garab gi dégg. Ni ngay sëy ëpp na. Nañ tëj émission bi.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Baye Ibrahim Niass mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci war da nga ko jot. Borom xam-xam la te ku Yàlla may la, nit la koo xamante ni li ko Yàlla may bëri na. Jàmbaar la te kilifa la te ñaankatu Yàlla la. Di leen fàttali ne arnaqueur yi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi bëri na. Am na Facebook boo xamante ni, TikTok boo xam Serigne Mohamed la tudd 77. Kooku tamit c'est un grand arnaqueur. Gendarmerie mi ngi koy wër, na ko ñëpp signalé. Photoom ñi ngi ma koy gëstul, dinaa ko am. Am na nag lu ma jot a am, téye ko. Dama bëgg ba yëpp pare ma soo ko def liste. Adamo jàlle li muy jàlle, ma soog koo jox dossier bi. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.